Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo sas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaɓe jaga geyo sas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wa Moustarchidaty, di nuyu kilifa diine yëpp. Tey nag ñu ngi fii si Pikine, ñëw seet si ki nga xamante ne mu nekk suñu papa, nekk koo xamante ne wax dëgg Yàlla suñu waay la, nekk koo xamante ne macha Allah dañ koy jaajëfal, donte amul jot sax, mais pour me faire plaisir ndeysaan. Mu nekk pa boo xamante ni père pa la, nekk koo xamante ni nekk manager, en même temps nekk li nga xamante ne moom mooy chroniqueur. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb. Démb gis nañ Sa Thiès ak ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène, def nañ face to face. Reug Reug am na combat ak ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang. Ñu bàyyi ko mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan. Père, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf Fatma, maa ngi lay nuyu bu baax, di ndoog nuyu mbokki internet yëpp, di nuyu waa Kewel Info, di nuyu ki nga xamante ni ñoom ñoo bokk làmb yëpp di ay acteur, waaye yow tam di la nuyu ci njàmbarte gi nga nekk ak nangoo liggéey bi ak yar bi ak cër bi nga xamante ni jox nga nu ko. Moo tax boo nu soxlaa rek, fu nu mën a nekk dañ naan la ñëwal. Loolu nag dañ koy séentu ci xale, di ko séentu ci jigéen, waaye njàmbarte gi daal macha Allah, ñi ngi gërëm ñëpp, di nuyu nag seen kilifa Fallou Ndiaye, nga xam ne ba ma àndeek moom booba xale la, ñëw ci làmb def ci lu nekk. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Nuyoo bi am na solo, mais fi may njëkkee mooy démb ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès ak Eumeu Sène def nañ face to face. Nan nga ko jàngatee ñoom ñaar ak seen état physique?
Waaw, man nag seetaanuma ko, ndax boobu dafa ma fekk ma guddee am ci yeneen yu ma nekkoon, waaye dañu boole ñaari jàmbaar, boole grand contre petit, ndax tamit Eumeu Sène bi mu commencé bëreeg léegi, c'était en 98 99. Su fi toogee ba ñoom Sa Thiès di dox ba fekk ko fi mu tàllal leen loxo, ah loolu c'est à saluer. Li ko ko may nag mooy am hygiène de vie ak doon jàmbaar, jàng bëre, man ko lool, di ci sonn, di ci liggéey, di bay waaram ba fii mu yegg si. Kon tey amatul lu muy prouver ci làmb, xale yi ñoo am lu ñuy prouver, mais bu futee ko day mel ni moom moo gën a liggéey xale yi. Kon mbër dafa war am hygiène de vie, dafa war a liggéey. Sa Thiès nag di xale boo xam ni moom it dafa jar a bàyyi xel, parce que nag bi mu ñëwee ci làmb ñëwul rek ne maay rakki Balla Gaye, dafa ñëw indi état de forme bu baax, dem jàngi bëre ci école de lutte papam, am jom, am fulla, gëm boppam bu baax, di liggéey ba egsi fii mu egsi. Xale nag bu mënee dem ba daje ay magam, njàmbaar moo ko may, waaye tamit mag bu demee bay tàllal loxoom ay rakkam, njàmbaar moom moo ko may. Kon daal ñaari jàmbaar lañ boole, waaw.
Combat bi am na favori, donte Eumeu Sène moom mooy favori bi, mais ñu gis ci Sa Thiès, dégg nañ ko moom mu ne bëreewul ak Balla, bëreewul Balla Gaye, moom boppam lay bëreel. Mais foofu noonu, le fait que Balla Gaye, Eumeu Sène daan ko deux fois, du am benn impact boo xam te ne da koy def ci côté Sa Thiès?
Non, gëw ma ko, parce que tamit Balla Gaye dafa toll ak Eumeu Sène génération, làmb boole leen, muy jàmbaar joo xam ne jàmbaaru fàkk tël la. Mais diggante Balla Gaye Eumeu Sène yàgg na am ci làmb. Mbër moo gis léeg-léeg dina am da ngay dox, mais day am mbër moo xamante ni da lay xaw a lakkal tuuti, xaw la sonal. Loolu moom moo ci dal, mu am ñaari ndam ci Balla Gaye. Mais terewul ni Sa Thiès aussi, comme Eumeu Sène daan na magam ñaari yoon rek daf ko war a daan, déedéet. Li mu wax dëgg la, fullaam ak faydaam ak jomam ak njàmbaaram moo ko indi fii mu yegg si tey. Kon képp kuy bëreek moom bukki guddi la, boo ko dàqee ci sab gétt bul nelaw, day ñëwaat. Sa Thiès kuy bëreek moom da ngay xam ne daje nga ak mbër kaamil. Eumeu Sène nag mooy favori bi. Li tax muy favori bi mooy jaar-jaaram, doon roi des arènes ak li mu def ci carrière am, ku mu dajeelati moom mooy sa favori. Kon nag combat la boo xamante ni grand contre petit la, mais grand yi boo xoolee grand contre petit yi xewagum, grand yi dañu dominer petit yi. Am na nag ay petit yu ci jàll ñu mel ne ay ñoomin rëg-rëg ak yooyu, mais booy xool grand yi ñoom ñoo ëpp ay ndam. Waaw, du tere nag ñoom ñaar daal combat la boo xamante ni choc la, choc la.
C'est pas que ni favori bi mooy Eumeu Sène rek que ni dañuy jël làmb yëpp jox ko ko. Mi ngi dajee xale boo xamante ne na ko bàyyi xel ci wàllu bëreem, ci wàllu xeexinam, ci wàllu taxawaayam ak géejawaay ga mu bokk, ñëpp mobilisé wu ànd ak moom di ko xoolee donay Double Less, na ko xool ci loolu. Waaye Sa Thiès aussi, yaa ngi dajeeg mag moo xamante ni du mag muy wax xale bàyyi naa la ak Yàlla. Barke démb la bëreeg Tapha Tine, dafa daanu, ñu ni daanu mel ni yaa daan. Jom ji moo ko may ak fulla ja ak fayda. Combat la boo xamante ni daal fu ñuy xool combat rek na ko fa ñëpp xool.
Sa Thiès li muy bëree arrangé na Eumeu Sène.
Waaw, xam nga ñaari mbërëntaan la. Eumeu Sène amul problème mu adversaire bi li muy bëree. Moom da lay liir rek xam fi muy teg tànkam. Mbër la moo xamante ne xam nañ ko ci ay jàppoo, xam nañ ko ci xeex, xam nañ ko tamit mbër moo xam dafa bëgg ay korante, xam nañ ko tamit ci mbër moo xamante ni heure boo ñëwee bu la réceptionné mën na am lu bari lu mu am. Kon Eumeu Sène mbërëntaan la buy bëre, amul mbër mi dina indi lu ko arrangé wala ko, parce que foo toll rek xam na moom li mu war a def. Benn bis mës nañ di waxtaan, ma ne ko yow kese mën nga jël sa satala, taal sa oto ak say butéel, dem làmb ja, teg sa cummikaay, sottee ko ngemb, dem bëre ji. Mu ne lu tax nga wax ma loolu? Ma ne ko fi nga yegg la, da nga jaar ci làmb foo xamante ni ay métit, ay déception, ay ndam yu rëy, dara feesutul sa bët. Xanaa kay da ngay wut nit ñi ñu gunge la rek ak sponsor bi, mais yow dong war nga mën a yóbbu sa bopp ci làmb, def différence, ñibbisiwaat. Waaw, loolu mas naa ko ko wax. Sa Thiès di mbër moo xam ne moom tamit boo amul vigilant du neex a contrôle, parce que il est très rapide, te ni poids am toll, vivacité ak technicité bi ànd nañu. Kon daal combat la boo xam ne combat bu méttee méttee métti la ci ñoom ñaar ñëpp. Mën naa ni sax combat jànq la du muy doon doon grand contre petit.
Macha Allah, am na solo. Mais fi ñuy duggee ak yow mooy ñu gis ni Reug Reug am na combat. Gannaaw ci loolu ñu ngi doon wax combat am ak ki nga xamante ni moom mooy Lac de Guiers 2. Ba ma la laajee, dégg na ma promoteur bi waxaguma dara ci combat boobu. Reug Reug tamit pareillement. Ñu gis si mu jël ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang, te déggoon ne ki nga xamante ne moom mooy Père de Gaulle nanguwul woon combat boobu. Am na ñeneen ñu bëggoon combat, mais Reug Reug ak Boy Niang, combat bi yomb woon naa taxawal ak contact yi ngeen amoon. Lan moo tax ngeen choisir Boy Niang?
Waaw, xam nga li tax ñu choisir Boy Niang, ñun choisiruñu ko. Ñun dañu dem signer benn contrat boo xamante ni dañu ko signer pour tous les VIP. Waaw, mbër bu pare rek ñun pare nañ. Ñun loolu lañu signé ci contrat Gaston Production. Bi ñu ko signé tamit jàpp nañ nit ñi le pare nañ. Boy Niang moo ne wane ni pare na, bëgg na, dox nañu ko. Ñun tamit pare nañu. Ñoom ñaar ñooy mayante xaalis. Ñoom ñaar làmb du ak maas dabante la. Xale bi ñëw na dafay effort ba dab si ko, làmb boole leen. Kon jàpp naa ne combat la boo xamante ni ñoom ñaar kenn ku ci nekk am na lu mu la jaral, am na lu la siy xaar. Mais man jàpp naa ne combat boobu sax amul favori. Amul favori. Parce que tey jii Reug Reug su amee ndam ci ki nga xam ne mooy Boy Niang, du bett kenn. Boy Niang bu defee résultat daan moom itam du bett kenn, parce que ñaari jàmbaar lañu ba pare doon xale. Kii jóge ci roi des arènes bu mu doon wuti perte ko, kii jóg ni moom roi bi moo ko tax a jóg, ñu daje ñoom ñaar. Kon combat choc la, combat la boo xamante ni wax dëgg Yàlla combat jànq pire la. Waaw, ñoom ñaar ñoo bokk benn génération.
Mais ci Reug Reug, combat ak Lac de Guiers, lan moo ko yàq?
Waaw, combat Lac de Guiers ci promoteur yi la, parce que promoteur yi daal bi ñu ñëwee xool dañu ni am nañ tuuti jafe-jafe pour tëgg Lac de Guiers, ndax benn nekku fi, ñaareel bi li ñu war a xalaat yëpp mu daje pour ñu mën a tëgg combat bi, ñoom dañu ni aboutirul daal pour ñu mën ko tëgg. Du ma dugg nag ci biographie am di ci wax wala di ci sori, am na ci loo xam ne xel moo koy mottali. Mais Lac de Guiers daal nekku fi, te promoteur yi ko bëggoon tëgg moog Reug Reug amoon nañ ci ay jafe-jafe pour taxawal ko. Loolu moo tax combat bi mujjul am.
Mais Reug Reug dafa signé pour ak Boy Niang kese. Tey beneen yeneen promoteur suñ ko soxla woon tamit day jël combat boobu te du yàq dara ci contrat.
Ah bien sûr, ñun fi ñu nekk nii bu ñu amee ñetti combat sax dañuy jël.
Beneen
yeneen promoteur. Gaston Production li ñu signante ak moom combat Reug Reug la ak Boy Niang, waaye nag mënuñu fi bëre beneen combat te bëree lu ñu Gaston Production ba pare. Donc ñun ñu ngi jëm entre octobre, novembre ba décembre, fa la ñu buñ fi bëree dañuy daal di tàggoo Gaston Production. Date bi na kii bi continuer nag, ñeneen ñi nga xam ne ku ci jël sa avance ñu bëreel la.
Mais fii nu toll nii tembe tembe, Gaston Production la ñu yor contrat am. Keneen koo xam ne nag am nga ci ñun yaakaar, wóolu nga nu pour ñu am ak yow combat, suñu bëreeg Boy Niang ba pare bëreeg yow, loolu tam lu mën a nekk la, waaw.
Ñu déggoon Aziz wala Baye Ndiaye, borom Albourakh Events, dafa bëggoon combat ki nga xam te ne moom mooy Reug Reug. Reug Reug dem signé ji. Loolu nan la demee en tant que manager?
Waaw, loolu ni mu demee, pour ma wax si lu yomb la, ndax Reug Reug moom moo doon wax ak Baye Ndiaye, mais jotuñu discuter ci cachet, mais ñi ngi doon avancé ci ay pourparlers, ay waxtaan. Bi ñu waxtaanee ba ci biir, mu ne ko léegi dinaa la envoyé sama manager ngeen yeggale. Fekk na boobu Reug Reug dafa waaj pour dem eggale ji ay entraînement am Dubaï, parce que dafa war a bëre NMA, combat NMA dans 3 mois, 4 mois. Reug Reug compétiteur la, am na comme ñetti combat fi mu ne NMA yoo xam ni war na ko def ci saison yi di ñëw. Mu ne ma demal nga jege Baye Ndiaye, xamal ko ni dama waaj pour dem te mënuma dem te aw ma combat. Su fekkente ni moom juboo ngeen ci ay kàddu, mën nañ ko signer këyit bu wane ni seq nañoo ak moom contrat. Ah, man nag ma daal di takk dem waa ji samay NMA, bu samay combat jegesee ma wàññeeku ñëw. Bi ma ko waxee, man tam saisir naa Baye Ndiaye, xamal ko ni ko rek moom moo ne naa la woo, ndax kat am na lu ngeen doon waxtaane mais jotul aboutir. Léegi nag bu ma sañoon, ñun dañuy discuter ma ak yow, ndax moom day dem NMA ji te bëgg na fi bàyyi loo xamante ne man damay jaar ci feuille de route boobu ak staffam. Baye Ndiaye ni ma Aziz dafa tukki, mais lu mu guddi guddi dinaa la woo. Man tamit ma jàpp loolu. Bi ñu toogee lu mat xaw na jege ayu bis jokkoowuñu, ah, te booy bi voyage am jege na, ci la ma wax ni ma comme loolu aboutirul, man wax naa ak Makan, nee na nga ñëw ngeen discuter. Effectivement ma woo Makan, ñu dem discuter. Waaw, li ñu doon wax yëpp, ñun ñëpp ñu juboo ci ay kàddu, juboo tam ci ay avance. Mu xamal ma ni ma joxuma la avance benn nit, waaye daal dinaa la jox ñeenti VIP yoo xam ne koo ci amul di mën nga ci am keneen. Ñu siñante ay këyit, li mu dogal njëg gi jox ma, ma jox mbër mi. Biñ demee ba si biir, mu xamal ma ne ma Boy Niang ci programme bi la bokkoon, nangu na bëreeg yéen. Ma ne ko bismillah. Je crois loolu moom moo nekkoon problème bi. Man nag dama nekk ni koo xamante ni ciment laa, benn yoon laay tooy. Su ma xësee wax ci avance ba nit ki yëkkati xaalisam en tant que manager teg ko ci suma loxo, su ma ko xësee jël combat boobu, du ma ci waxaat ak nit. Su dee beneen combat la nag boo xamante ni beneen mbër la, mën naa ci wax ak promoteur. Mais ki nga xam ne jox na ma avance am, ma jël ko jox ko mbër mi, ah, yoon dab na ma.
Mais est-ce que tamit ñi ngi dégg naa war da cee am, parce que da ngeen a wax ak Baye ba jubóo ak moom pare, ngeen dem jaar benn avance? Dem nañ ba naan sax Reug Reug dafa yàkkamti, mais proposition yi nga ko proposé woon moo gën a baax que proposition.
Non, war amu si, parce que Reug Reug moom dafa pare pour voyager. Reug Reug compétiteur la, xale la boo xamante ni ba mu gëjee tabaskee Ndakaaru wala Korité yàgg na, ay at la. Foo ko fekk mi ngi ci ay combat am. Bu bëreewul fii, mi ngi am bi may wax ak yow, mi ngi ñetti combat NMA, te lañ ko fa fay bi ci gën a ndaw moo ëpp doole liñ koy fay fii Sénégal. Kon bëgg cosaanam, bëgg sport am, moom moo tax mu ci dugg. Warante wuñu parce que jotuñu wax ci affaire cachet. Man mii manager am bokk, damay wax ni waxuñoo ak man ci cachet, proposé wuñ ma cachet. Dama ko woo ni ko bàyyi Reug Reug moo ne naa la jege pour waxtaan ak yow ci ay mbiram. Mais lii may waxtaanee ak yow nag, dafa fekk moom mi ngi waaj pour tënk dem Dubaay waaji, mais dafa bëgg bala muy dem ñu am ay accord pour mu xam li muy yóbbaale. Mu ne ma ay dafa voyager bu, mais lu mu guddi guddi dinaa la woo ndax nekku fi. Ñu taaxirlu ko lu mat xaw a jege ayu bis, répondre. Comme nag moom gis na beneen promoteur bu gën a gaaw, kooku tam accord yi ñu doon wut mu am kook moom, ñu siñante. Yaakaar naa ne loolu war amu ci, yàkkamte amu ci. Ñaareel bi, mbër su fekkee la mu bëre woon dubleel nañ ko ko, yàkkamte amatul, pertement amatul. Te jàpp naa ne la mu bëre woon doublé na. Kon amul dara loo xamante ni yàkkamti nañu ko ci biir combat bi. Reug Reug nag xale la, dafa ñëw am feuille de route, am staff, yor carrière am di liggéey. Yàkkamti wuñu ko pour di dem di wax fee, wax fii, war kii dem, déedéet, loolu amul ci ay mbiram. Waaye nag comme compétiteur la te day voyager, toogul Sénégal, promoteur bu d'accord ak moom dinañ signante ak yow ay këyit. Mais man Pala mi maa ngi lay waatal ni bu dul Makan Mbeng, amul benn promoteur bu mën a Taxawu Sénégal ni maag Pala discuter woon nañ ci cachet ba am nañ ay accord.
D'accord.
Amul.
Léegi beneen bi mooy Aziz am na lu mu proposé woon. Est-ce que proposition Aziz bi, nan ngeen ko gisee? Est-ce que arrangé na?
Waa, xam nga proposition bu fekkente, waaw, bu fekkente ni mbër mi am na combat, signé na contrat, ak luñ ko mën a proposer dootul am solo, parce que nag dëkk bi dafa tegu ci yoon te këyit dafa sensible. Contrat contrat la. Kon man aussi dootuma xale ci mbir mi, parce que 99 laa am licence manager maa ngi Mbaye Diagne. Munoo def 22 ans, vingt et quelque ans, ñëw di juum ci yu mel noonu. Su ëllëgee kon nit ñi sax buñ la gisee duñ la nawloo.
Mais leen Aziz proposé pour koppar.
Ah kay, waaye nag bay wees na mbuus. Boo demee signé contrat bi jàmbur, yor contrat bi, proposition bu amee tamit mënul nekk.
Moom après leen ko proposé wala avant?
Moom après combat bi signé nañu combat ba ma signé ba jël sama contrat. Donc kon foofu mu war waxtaan ci combat Boy Niang ak Reug Reug mënutul nekk. Man de waxtaanuñ ci sax maa ngi moom. Proposition yi laa dégg, mais discuter wuñ ci, parce que man mënuma discuter ci loo xamante ni am na contrat ba pare. Dégg naa nag nit ñi naan Aziz a fay li Aziz, mais Aziz ñëwul ci man ni ma fay naa la nangam. Wax dëgg Yàlla aussi nit ki nañ ko waxal ma Aziz fayu ma nangam. Nee na ma nag bëgg naa tëgg combat Reug Reug bu bokkul ak bu Boy Niang bi. Lii Aziz wax na ma ko ba cité ma ay turi mbër, waaye ñëwul fekk combat Boy Niang ak kële mu naan ma fay naa la nangam. Man de waxuma ko, xëy na mën na ko wax mbër ma wala moo ko ñeneen, mais man Aziz ñëwul ci man ni ma fay naa la temps pour nga bëreeg Boy Niang ngeen yàq combat bële. Loolu nag dégg naa ko ci nit ñi, mais man fayuma prix. Wante nag wax na ma ci moom ci jëm boom ni ma bëgg naa beneen combat Reug Reug parce que kii mën na doubler combat. Effectivement su ko bëggee jox combat, mën na ko jox beneen combat, mais pas Boy Niang. Te ku muy bëreel it day fekk mu bëreeg Boy Niang ba pare, ah dem bëreel la. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ne moom moo fi jot a am. Nit ñi nag dañuy dégg tel ni damm na làmb aussi. Maa ngi ciy wax loo xamante ni ñun war nañ ko xoolaat tout suñu mbokk internet yi. Yow maa ngi lay gërëm di la sant, jàmbaar nga. Da ngay seet ñi bokk ci làmb, les acteurs, nga tàllal leen micro. Mais fekk koo xamante ni du acteur, dafa bëgg tur rek, dem tuddee boppam benn tur, ñu koy jox ay micro mu naan pàccal li ma jëma. Non, làmb du ay pàccal li ma nga tibb sa bëgg a jëkk yooyu. Non, non, yaa may dégg. Làmb dafa doon loo xam ne dañuy wax ci technicité, di wax ci règlement, mais du ay toog di biiñ ak non, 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 nekkul foofu. Ñun tey, ñun manager yi, article règlement intérieur làmb, fu mbër mi toll boo nu woowee mën nañ ci waxtaan ak yow avant, pendant et après saison bi ubbi, li fa war a xew ak saison bu tëj li ci war a xew lépp ñun maîtriser nañ ko. Ñun ci tënku, dañoo tënku ci règlement wu CNG. Manager bu ci tënku ànd ak sa mbër doo am benn problème. Man Pala de kenn musul dégg ni Pala Diop ma nga ànd ak mbër ña ngay dem tribunal wala ñi ngi dem CNG ña ngay yéeg fële, déedéet, parce que dama tënku ci téere bi nga xamante ne moom la CNG xaatim avant, pendant, après. Fu làmb toll, CNG mi ngi wax ak manager bi, mi ngi wax ak mbër mi, mi ngi wax ak promoteur bi, te ñett ñooñu ñoo am licence. Kon ñooñu war nañu mën a tënku ci loolu. Su ko defee benn problème du am. Beneen bi aussi, su ma mbokk promoteur yi nañu daw mbër am combat, ñi ni ginnaaw suba lay bëre wala ci semaine bi, nga dem jox ko beneen avance. Loolu aussi mi ngi indi ay problème yu rëy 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 rëy. Am na ci ñoo xam ne sax duñ ko jaarale ci loxo manager bi, agent lañ koy jox mu jox ko mbër ma, ñu wane ay signature. Su loolu jeexee mbër ma daan bëtam jël loolu, coow juddu. Loolu tamit na ko suñu mbokk promoteurs yi daw. Mais manager yëpp bu ñu tënkoo ci règlement intérieur CNG de lutte, li nga xam ne moom la wax avant, pendant et après, ñun ñëpp buñ ci tënkoo kenn warul mën a am problème ñu naan diw moo def lii, diw moo def dale. Nit ñi nag léeg-léeg ñu am ay xalaat, ñu wax la rek ni la yow dëgg nga li Pala def, dem na signanteeg Aziz Ndiaye, ñu ne ah mais Pala actuellement dama bokk ci doyen yi làmb, parce que 22 ans, 23 ans nga nekk ko manager di xaatim ba mbër yi nga yore woon bàyyi ba tey nga seq ak ñoom kii ñooñu di encadré sax ay mbër di la ko indil nga leen di engagé. Kon erreur nag Yàlla moom moo ko yor, nit ku nekk mën na la dal, waaye ñun waruñuy def erreur ndax fi ñu jëm dañ ko war a xam, xool ko ba pare nag suñu crédibilité ak suñu njaboot ak suñu relation ak promoteurs yi Ak suñu relation ak amateurs yi, ak suñu relation ak CNG, waruñu def loo xamante ni dañ naan la yow li nga def noo ko mënee. Man nag ci loolu rek laay dox. Moo tax mën nañu bëri, mën nañu wax ci man xëy na leneen, waaye lépp loo xamante ni su gisee gor lekk ko, man bu ma gisee man Palla dina ma lekk. Lépp loo xamante ni da ngay romb ci koñ ñu ne ah cim, man du ma teg sama tànk foofu pour ñu ne ma ah cim. Loolu fa laay dund. Mbër yi ma yor samay doom lañ, maa leen jëlee ay 40 000 ba tey ñu may fayee ko ay centaine de millions ci ñoom. Dama ciy sant Yàlla, di ñaanal suma njaboot, ndax suma njaboot aussi mënoo dëkk ci dëkk bi, jur ay doom ba ñu nekk ay cadre, di liggéey ci dëkk bi, di am seeni teraanga, ñu lay dégg ngay def loo xamante ne bu ëllëgee dañ naan paa bi nan la mën a defee lii. Man it loolu dama koy sóore. Sama waajur Baye ma Jama Jóob daana ma wax ni ma réew mi boo fi dëkkee tegu ci njub, fonk sa diine, mënuma nga am fi sa kër, am fi sa njaboot, mënuma yaa gouverneur yéen fi yem àtte, waroo def benn erreur bu la nit di xeebe. Lu baax nag soo ko bëggee da ngay ànd ak ku baax, di wax lu baax, di def lu baax, di toog ci nit ñu baax ñi, mbaax gane si la. Gis nga fii nga ma fekk mooy armeelu Pikine yi. Su ma liggéeyul wala aw ma soxla, fii mooy sama grand place, ndax sagar day jege ñub sën. Fii laay nekk. Lu ci bari ñi xam armeel yi bu ñëwee fii lañ may fekk ma toog ak sama, parce que bugguma dem ci grand place may werante wala foo xam ni dañ ma fay seq ak leneen. Non, non, non. Su ma xësee jógee bu dul mbiru làmb sama kër, parce que retraité naa leen, fii laay ñëw toog sama am di jàmm, ñaanalanteeg jullit yi, seq ak nit ñi jàmm, di wax ne waa làmb nañu rafetal soo mi duggee ko marché. Képp kuy acteur ci làmb rek na nga jàpp ne làmb famille la. Nañu seq jàmm, nañu wax lu baax, nañu def lu baax, seq ak nit ñi ay baax baax, di dimbalante. Surtout loolu bu amee rek ñun ñëpp dañuy daal di tegu ci yoon woo xamante ni kenn du mën a ŋàññi sa morom. Làmb nag bëri na coow, mais amul problème. At mu ñu dugg ñu coow ko ba mu jeex, terewul làmb ngi continuer, làmb ngi am ay avancement. Surtout période bii ñu toll, làmb mi ngi am ay avancement nànk-nànk, parce que sponsors yi ñi ngi ñëwaat nànk-nànk, journée yi mi ngi neex, télévision yi, internet bi. Ñoom tey bu làmb eggee fi mu egg, internet yi ñoo ko fa yeggale, parce que direct boo xamante ni 6 waxtu télé munu ko, internet yi rek ñoo ñu not yi rek ñoo ko mën. Kon liggéey bi yéen it làmb tey fu mu toll kenn warul leen a ŋàññi, teg ngeen ci seen loxo bu baax a baax a baax a baax, mais dafa laaj tuuti réglage ak formation, parce que ñëw ci làmb rek bëgg ay vie, nga dem ci Palla dénk ko sa micro muy yàq ay nit ak di leen attaqué. Soo paree bind ca ni diw diw def na ko lii, wala attaque diw, wala diw attaque nangam. Xam nga li ma lay wax, ku liir affaire ba rek daw mën laa suivre pour nga am ay vie. Loolu du liggéey bu barkel. Nit ki da ngay rafetal. Toute vérité n'est pas bonne à dire. Nit mën na wax benn wax nga xam ne lii boo ko tegee dina am ñu mu frustré, dina am ñu mu yàqal, nga jël wax boobu gome ko. Waaye gis naa ci ñoo xamante ni lu mu gën a saf kaani, gën a wax bineegar rek, ñu daal di koy teg, defe ni nag ñoom ay ponkal lañ. La ñuy liggéey du barkeel, luñ ci am du barkeel. Ay nit duñu mën a duñu noonale seeni moroomi julit, te gis naa ci ñu bari ñi ngi noonale nit, am na ñu nuyonte, te loolu moom moo ko indi. Yow nag macha Allah bokkuloo si. Di wax ne aussi nañu bàyyi xel promoteurs yi. État bi am na lu mu digoon promoteurs yi, dara gisuñu ko. As gor waxi renam bu am nuroog waxi daxi daawam bu am waxi renam jàppal, waaye bu amee changement na nga ko moytu. Te promoteurs yi tooñ nañ leen, ndax dem nañu defar seeni këyit, dem ubbi seeni compte bancaire, ndeysaan, jël seeni daqaar, jël seeni kii def ca, ba pare toog di dunde yaakaar, ñu tas seen yaakaar. Bañ ko président di wax, dafa wax ni lu warul weesu weer. Tey ñi ngi dem, affaire baa ngi sax, régime baa ngi bëgg a changer. Te président li mu waroon wax, wax na ko li mu wax, mais ña ko jiite ñoom ñoo am leneen ni caay-caay. Nañu xam ni promoteurs yi ñooy bailleurs yi ci làmb ji la ñu bokk. Dañ leen a war a jàppale, dimbali leen. Waaye wax ay wax ba ñoom ñëpp ñu dundee yaakaar, ñu dindi wax ya sànni ko fële, ñoom ñu ku ñu leboon yaa ngi leen di taxawu. Loolu tooñ la. Wax nañ fi maladie universelle, gisuñu dara. Terrain yi ñu digoon, gisuñu dara. Emploi des jeunes, man mi déposé woon naa samay këyit pour samay doom, gisuñu dara. Loolu nag tooñ la.
Gouvernement nag dafa war a doxe tànk yoo xamante ni dañ lay tax nit ñi wóolu la, yaakaar la. Waaye gouvernement bu dee tiital askanam, askan wa dootuñu ko ñemee. Maa ngi lay gërëm di la sant, Fatma. Yow bu ma la gisee damay tàng ndax yar bi ci yow ak kii. Yal na la Yàlla may borom kër gu baax, nga am ci njaboot gu barkeel, Yàlla yokk sutura bi. Kàddu yi nag bu amee jafe-jafe, ku ma ci crasse nag ma baal. Bu amee lu baax, amoon naa yéene wax lu ëpp loolu, ndax déglu moo gën a neex wax. Jërëjëf.
Di ko jaajëfalaat bu baax a baax, mu nekk moom suñu papa, nekk suñu xarit. Kon li may wax rek, di ko jaajëfalaat ndax mu nekk koo xamante ni wax dëgg Yàlla man suy waxtaan ak man sax sama yaram day daw, mais di ko wax rek man yéenay samay papa. Waaw, te am na yenn yoo xamante ne su ma ko defee rek waruma ndax fi ma bokk tax. En tout cas di la jaajëfalaat bu baax a baax, ndeysaan, di leen jaajëfal bu baax a baax ndax samay papa ngeen, sumay xarit ngeen. Chaque jour yéen a ngi may conseillé, di ma wax lu baax, te amaana sax lu baax loolu ngeen di wax amaana nekku ci man. Mais di la ñaanal jàmm, Yàlla aar la, Yàlla sàmm la, Yàlla bàyyi la nga fekk lépp ci barke Yonent bi. Di la wax kontaan naa bu baax a baax. Jaajëf, merci beaucoup père, jaajëf.
Ino kaynak yoon fa.